Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asma.
Asma it bu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu Borom.
Ballonnement.
Ballonnement it da lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Tànk yuy xar.
Tànk yi xar wala yu góom, si kàttanu sunu Borom da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg nga dem sawi ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu, bul bàyyi fenn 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 fenn.
Tabarkàlla, ñu dem ci li nga xam ne mooy góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer naññ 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 naññ, comme ni ñu war a def si élection yi. Waaw, élection boo ko dee gagné, da ngay gagné lu bari. Waaw, bàcc googu noonu lay demee. Gagné lu bari.
Comme ni Abdoulaye defoon 2007. Comme ni Abdoulaye defoon 2007.
Abdoulaye Wade.
Faxas premier tour ñëw toog.
Abdoulaye Wade 2007 xawoon naa gaa yi kii yoon nañ, sonaloon nañ ko de.
Dafa Door ñëw toog.
Waaye ndam la kii sonaloon nañ ko de, te wurta bii wurta am sonal.
Nga 2007 kañ coono amu ci.
2007 amul ci woon Assane. Waa ci waa di leen faxas ñëw toog. Waaw.
Aca kon ndam li na mel noonu kon. Wala nu ko raw.
Tabarkàlla, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy ballottement.
Ballottement yi daw leen jël ci ko.
Tànk kii tànk yi xar wax naa ko, baax na lool ci seet bu bees. Ñoo ngi nuyu Ndeya, xëy si na tey, ñu ngi koy siyaare baax a baax.
De tànk yi xar lu muy wut sib seet. Ah man daal alaas tànk yi xar lu muy wut sib seet.
Non, comprendre li may wax.
Raay mu sedd beeg kay ak ak bàcc mu leer bi kay.
Non, Comprendre li may wax de, yow yaa doon wax ni tànk dafa war a liis ba du lalli ab dorop.
Waaw.
Moo tax ma ne maanaam garab guy tànk gi faj tànk yi xar laa bëgg wax ne baax na ci seet.
Baaxut sib seet, lu muy wut sib seet.
Garab.
Waaw.
Bu dee ay tànkam dafa xar te mu def ko ci.
Lu koy xar Lan mooy xarit testeen seetu seet tas xar seet tas testeen xar? Xanaa da doon daw, xanaa da doon daw si néeg ba testeen ya xar. Xanaa ndeyaa moom daa taxawutoon.
Ah, ku la wax Ndeya?
Ah, yaa ni ndeyaa yaa ko tudd kat, man tudduma ko. Kon ndeyaa nag ñii naa xool testeen yi ba xam da nga doon daw wala dawoo. Bu fekkee da nga doon daw mu toj ñu xool, ah dañ ko seet.
Ñu ngi koy nuyu moom monsieur Diop bu baax a baax ak ma jigéen mi ñuy waajal invité ndogu incha Allah suba ak jàmm, na nga ko préparé.
Ma jigéen Diop.
Waaw, suba parcelle moo ñu invité ndogu.
Ah, confirmé na ko.
Waaw, confirmé na ko.
Ba jigéen ñi bés bu ngeen demee di ngeen fexe ku leen def dara, fexe leen ba dem ci ndogu ba jigéen loolu.
Moo ñu invité. Ayca, ñu dem ci li nga xam ni kon moom mooy karaw gi dagg duruus.
Waaw, boobu moom dakk na ak bitigu solution.
Ngeen mën ko jot ci 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Solution plus mi ngi fi, efficace lool te doy waar, kenn xamul loolu lan la. En tout cas boo yëgee sa yaram wi daal xaw a kii noonu diis, rawatina booy doog a ndog ba bopp yi metti, jël ko rek nga xaar ab diir di nga xam ne leen du moom solution plus ah.
Équipe bi dañ di recevoir ndogu laa dégg si récit bi.
Kan la? Waaw.
Dañ di recevoir ndogu équipe bi.
Alaaj.
Équipe ba.
Loolu kañ la ko wax?
Ah, gars yi laa dégg ñu nga rumandaat de.
Alaaj, loolu nan nga ko mën a defee te waxoo ko?
Rumandaat.
Da ngaa invité waa kër gi ndogu?
Invité wu ma kenn.
Lu tax?
Kenn laa invité.
Pourtant nag Modou, il faut ñu defal surprise Alaaji. Alaaji kenn bëgg laa defal surprise, il faut ñu defal surprise, bàyyi ba benn jour ñu wàcc ànd ak moom dànk topp.
Na toog dina jot ngeen di wër.
Baa geere ñu ko yaa.
Bu ngeen ñëwee am surprise rek. Te di ngeen bëgg a lekk bu tëlee.
Nga ni lu ñuy am surprise.
Waaw. Da ngeen may defal surprise far fa njëriñ am surprise.
Ayca.